Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay ak sit yi àllarba 14 weeru mars atum 2018. Dooree kook Sénégal7.com mi ñu xamal ne Ismaïla Madior Fall, jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon, nee na du gendarme yi ñoo waral accident bi amoon ci péage bi, te Yàlla def na sax ba xeetu jéye yi ni mel du lu ñuy faral di gis ci mim réew. Yër leen L'Observateur yéenekaay. Saër Niang dénk na leen ne ARMP musula jot ay ndigal yu tukkee ci nguur, du bu Macky, du yu fi jotoon a nekk itam. Waaye coow bi di jóg bu ñu siwalee suñu enquête yi dafay merloo yenn njiit yi. Saër Niang xamle na ne seen enquête yi jubluwuñu tëj kenn, waaye moom bëgg na nit yi koy waxal lu ñaaw. Tijji leen Libération yéenekaay. Fournisseur yi mafia ca inspection d'académie bu Ndakaaru, lépp a ngi ci. Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ bi ñu dénk wàllu weru yaram, nee na li ko ARMP limee daal jaaxal na ko lool, waaye lim ci gën a jàpp mooy liñ ko ñaax ngir seen liggéey gën a ñoŋ. Le Soleil yéenekaay yéegée nañu 6 déggoo jëflante yi Sénégal ak Gambie xaatim wàllu yoon, wergu yaram, mala, aada ak tàggat yaram. Macky Sall nee na saa yu nguuru Gambie bëggee rek takk deru CEDEAO yi dinañ fa jógee. Adama Barrow ne Yaya Jammeh moom faw ñu aate ko. 1200 milliards yi Sénégal abu waa tugal ci li ñuy duppee eurobond, nguur bi di ko bàkkoo nar na métti lool ci Sénégal. Du samay kàddu de, député Mamadou Lamine Diallo moo ko wax biir Walf Quotidien. Des ak Walf Quotidien, Cheikh Modou Kara ak parti wam PVD, Macky Sall la ñuy sànnil xob ci présidentielle 2019. Taux de croissance bu Sénégal ci 7,2 % la tolloon, waaye Le Quotidien yéenekaay nee nañu chiffre boobu dafay nëbb lu ñagas ci ni réew mi di doxee. Ay universitaires ak waa secteur privé jukki nañu ko. Enquête sëgg na ci ni élèves yi di manifester fan yi ci réew mi wërngal këpp. Ñu ngi xàcceendoo, di dóorandoo, di waxandoo naan dañoo bëgg a jàng. Benn élève Seydou Nourou Tall ne waa enquête élèves yi ak jàngalekat yi ñoo yem kepp. Wax ci làmb, gannaaw bi CNG tegee daan Lac 2 ngir mu bañ a bëre atum lëmb, L'Obs yéenekaay tijji na débat ci recours yi Lac 2 mën a def. Les Échos xamal ñu ne Sa Thiès daal bi ko Boy Niang daane ba léegi nekkul nekk bi. Balla moom waxatul ak moom sax. Seen bàyyi du balees ne Sa Thiès yoonu boppam la jëloon ci bëre bi, ndaxte toppul li ñu ko digaloon. Ñu jeexalee Stade yéenekaay. Waajal mondial 2018, Sénégal ak Corée du Sud dinañu amal jogante xarito 11 weeru juin ca Autriche. Ligue des champions, huitième de finale retour, Manchester United toog na gannaaw bi ko Séville daane démb 2 bal ci 1. AS Rome mu mujjee qualifié bu mu amee ndam 1-0 kaw Shakhtar gannaaw bi ñu témboowee ci ale bi, ku nekk dugal moromam benn bi. Barcelone ak Chelsea tey la ñuy daje bu 19h45 jotee. Bayern mooy fekk Besiktas gannaaw ba mu ko daanee 5-0. Yéenekaay ak sit yaa ngi leen di xaar ñu yéen ak jàmm.